Asalaamaaleykum patriote, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Le 4 juin 2020, dafa am fu may ñëw. Le 4 juin 2020.
Naby Vision.
Le plus grand trafiquant mafia nigérien, mën naa ni sax d'Afrique booy xool, ñu ngi ko jàpp le 4 juin 2020 aux Émirats arabes unis. Après 6 à 5 ans d'investigation, FBI ak Interpol bu Émirats ñoo ko interpellé, jàpp ko. Te ban ko jàppee, toog tegal ko feyam yëpp, ŋaangul. Mi ngi tudd Hushpuppi Raymond Igbalodeli Abbas. 4 juin 2020 ban ko jàppee, ñu jébbal ko Américain yi, prison mi ngi foofu depuis juillet la fa dem. Ñu ngi ko fa yóbbu le 1er juillet 2020. Ban ko jàppee 4 juin 2020, tegal ko feyam yëpp, après 1er juillet 2020 ñu jugé ko, yóbbu États-Unis, tëj. Entreprise yi la doon visé kooku, cybercriminalité ak entreprise yi ak particulier yi, mooy compte banque naar yeeg européen, fu ko neex lay indi groupe bu nigérien, jox leen ay ordinateur ñuy def liggéey boobu. Pendant 5 ans, Interpol Émirats yi xam nañu waa ji, xam nañu mooy kan, xam li muy liggéey, mais jàppuñu ko parce que il faut justice acquisitoire la ñu yor ñoom Émirats arabes unis. Yor ñu justice inquisitoire bi nga xamante ni mooy la justice des présidents bâtards comme Macky Sall. Il faut oser le dire, le vrai salaud. Président boo gis muy utiliser justice inquisitoire baaxul. Xam nga loolee lan? Comme imam Alioune Badara Ndao, jàpp ko 3 ans, yàq yaram bi, bàyyi ko ni defoo dara. Jàppaat keroog ay Sénégalais, keroog libéré nañu ñu bëri, juge bi ni defuñu dara. Loolu mooy justice inquisitoire, moo gën a bon ci justice yi. Émirat nag yorul boobu. Émirat, pour mu jàpp la, day am lu leer nañ nga teg ko loxoom. Am na benn dossier justice moo doon yóbbu, ñu ngi ci ba léegi, parce que fii da ngay ñëw rek ñu falax falaxe ak koo mënta di doon. Dan lay laaj nga indi preuve, indi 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 ba mu leer nañ, ñu xam ne li nga wax kenn mënu ko dindi, ñu door a exécuter.
Naby Vision.
Président Ousmane Sonko dañ ko jàpp naan ay bureau terroriste, jàppal bàyyil ak yooyu. Bu leen neexee toog ba seen xol sedd, génnee ko ni dara amu ci, comme ni Sénégal di def, jàpp ku leen neex, tëj ba seen xol sedd, génnee ni defoo dara. Ba pare ma ñëw Sénégal, maa ngi ñëwaat aussi ci Mansour Faye. Déggal ci Moussa Fall, nee na dafa décoré ca Ndella. Oui, bu la neexee décoré ko. Xam nga yàgg naa ko wax, samay wax day yàgg, mais da ngeen koy gis. Ni naa leen Macky Sall rewande gi mu nekkee nii, parce que gendarme Moussa Fall bi yàgg ak ñoom depuis lu ëpp 2012, mi ngi ak ñoom, seen famille boobu moo leen jox garantie toog ni ñun homme de tenue yi. Ni naa leen pas homme de tenue yi, bu ma ko waxee du ñëpp, mooy comme ay genre Moussa Fall yi ak ñenn yenn quelques généraux corrompus yi ak yenn chef de police corrompus yi. Du ñëpp de, ñi ci seen ginnaaw ñëpp sont contre ce qu'ils font. Ñooñu ñoo jox garantie Macky Sall, ñooñu ñoo trahir seen peuple. Ca Ndella ak li mu def ci ñaawteef yëpp, gendarme yi waroon jàkkaarloog ñoom face to face, teg leen seen place, ñoo ñooy taxaw di leen décorer, naan leen jaajëf waay, li ngeen def baax na. Je te dis, on a des responsables lâches, il faut oser dire le mot. Te dañuy jeexal sa xel, sa xol. Macky Sall dañu bëgg a laaj ndax ndayam wala baayam wala ay maamam ñoo taxaw yor seen jaaseeg fital xeex ba Sénégal am indépendance am. Macky Sall mooy kan la ñu bëgg a xam. Parce que day ñëw dëkku arabe yi, gis romb yoon boo romb émirat, ñu ni fii Cheikh Zayed, Cheikh Khalifa, Cheikh Zayed, Cheikh Khalifa, aha, bu leen neexee. Parce que ba muy metti, ay Saddam Hussein ak yeneen pays du Golfe di gagner du terrain, village bu ñu ñëw, ñëw jël, ñëw jël. Cheikh Zayed da ñëw taxaw ni ñi sept émirs yëpp, ni leen bu nu boolewul nekk benn, ils vont venir nous prendre un par un ba ñu perte. Gars yi ni déedéet, mu jël jaasi taxaw.
Naby Vision.
Temps yi jaasi lañ doon xeexee, jël jaasi, jël seen armée yëpp boole nekk benn, jiite front bi nekk ci kanam, ni bu dee di am naay njëkk a dee. Côté bu mu gis xam ne menace am na fa, mu yóbbu fa armée bi yëpp défendre ville boobu ba émir bi nekk benn. Te boobu britannique yi bëgguñu woon émirat nekk benn. Cheikh Zayed xeex ko ba mu nekk benn, moo tax ñu koy naan le père de la nation. Te wax bu muy wax, laaw subhanahu wa taala, laaw subhanahu wa taala rek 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 lay wax. Cheikh Zayed bëggul gis émirat bu xiif wala bu amul kër wala bu amul liggéey, bëggu ko gis. Bu ko gisee, képp ku gérer poste boobu.
Jour boobu doo toog sa poste. Dalay naan ndax bu doon sa doom bi nga jur di nga ko bàyyi. C'est ça un njiit, un responsable. Macky Sall mooy kan ba Mansour Faye di ko tuddee rue? Yow xaalis, yow est-ce que yaay Sadio Mané? Sadio Mané dafa dem liggéeyi dang-dangi bay bëgg a dee, am alalu boppam, tabaxi hôpital, tabaxi juma, tabaxi école ak lu ne. Yow Macky Sall, yow xaalis bi ñun ñoo ko moom, ñun Sénégal ñoo la dénk am. Te balaa maa de ñu ni defar na, defar na, lan la defar? Suñu xaalis sa ñoo ko jox, moom moo ni ñu jox ko mu defar. Mansour Faye suñu alalu bopp mu defar benn rue naan Macky Sall la ko tuddee, suñu alal bopp. Aliou Ndoye moom it Dakar jël benn rue ni Macky Sall la ko tuddee. Aliou Sow jël école ni Macky Sall la ko tuddee. Macky Sall jël hôpital Fatick ni jabaram la ko tuddee. Mel ne Sénégal seen ndey ak seen baay ak moom. Ñun Sénégal yi duñ dara quoi, ñun on est que des vauriens, duñu tous. Après on va continuer comme ça. Te li ma doon wax ci système drogue boobu ma la doon wax, Haj Ben Brahim nga xamante ni moom la nan la Escobar africain, te ñu tëj koog Maroc. Dossier boobu, liste bi mi ngi ci 117 personnes yu mu ko dénoncé. Te ñi mu dénoncé Sénégal maa ngi ko téye amee. Campagne bi ngi ñëw ak jàmm ak salaam, te lu ma wax kenn du ko dindi. Te moom ñi mu tudd ñëpp seen justice a ngi leen di topp di leen waaj a teg loxo. Sénégal ku mu fa tudd, ku ñu tudd te mi ngi ci liste bi, mën naa ko wax man Zey. Te su ma ko waxee nga xam ne justice bataar la nu yor, duñ leen sax lijjanti.
Naby Vision.
Mamadou Seck nag, yow bu nekkee yow yaay monsieur mandat de dépôt, yaay guerrier bi. Comme yow ay temps bande yu mag yi lan la doon yóbbu, bande bu nu jàpp, trafiquant lu nu jàpp indi la nga mandat de dépôt. Macky Sall ni kii guerrier la, xaaral ma indi ko. Politicien bu ma ko indi naka mandat de dépôt. Demal nit ñuy dox. Dama bëgg yéen sénégalais ngeen laaj Mamadou Seck. Mamadou Seck ndax mës na mandat de dépôt kenn ku ñu ni kii APR la bokk? Mamadou Seck jël na ko mandat de dépôt na ko. Amul, parce que c'est un partisan connard. Major Kandji, ma ñëw ci moom. Xam nga Major Kandji day toog ci télé yi ratatatata, expliqué expliqué, waxal la loi dara yëpp ba mu jeex. Boo ko féetlee ci Benno Bokk Yaakaar, mu ni non, je suis pas au courant, yëguma ko, fekk ah non, je ne sais pas. Mais bu dee opposant wala dara, mu ni non, yoon la, yoon la. Mais loo tudd lu jëm ci Benno Bokk Yaakaar, mu ni déedéet. C'est le plus grand manipulateur. Comme balance ñëpp a koy seetaan, mu dem toog fa léegi di leen jéem a yóbbu. Xool leen bu toogee ci plateau bi, li may wax am na am amul. Xool leen bu toogee, exemple boo ko bëgg a jox ci waa Benno Bokk Yaakaar, def nañu lii, jàpp ñu leen, mu défendre leen. Fu ko Pa bu saa sow songee ci foofu, mu défendre leen. Mais bu nekkee lu jëm ci opposition bi, mu ni non, c'est normal, parce que loo wax mu défendre. Te ba ko police xaw ma gendarme yi bëggoon jël këram, muy rayante ak ñoom, woo procureur. Moo tax ku tudd procureur mu défendre procureur. Gawsu moom nettalikat la, kooku moom lu waaye di def bu ko def ci kanamam, fenkat la, nettalikat la. Nag bañ tëj Ousmane Sonko, mu toog ci télé yi di duul, di duul, di duul. Kooku il est très dangereux. Nettalikat moom moo gën a bon. Kooku c'est pas un homme d'état même, ku mën a duul la. Loo def ak moom mu toog nettali ko. Gawsu ci moom laay tëjee. Sama xol dafa fees quoi, si c'est connard laa ma leen tënkal yëpp. Mais affaire drogue bi, maa ngi ñaar ci dossier boobu. Ñi ci lim ñëpp naa leen wax lim ku ne ak dëkk bi mu ne ba ñëwal leen Sénégal. Nga xamante démb Cheikh Bara Ndiaye ngi naan ay kee ndax Guinéen la ak xaw ma lan ak lan ak lan. Moom maa ngi ñëw ci moom ak groupe am ak ñi ci takk ñëpp Sénégal, et vous allez voir.
Naby Vision.
Wasalaam gars yi.